Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent par force te forcé wu ko benn yoon, dëgg Yàlla, ah. Borom Sen TV ak Zik FM, ñu ngi lay dalal di la ziar ci sa plateau.
Delloo ziar Yaas.
Mi ngi noonu.
Yaas nag gëj naa la nuyu de.
Dañoo gëj a nuyoon te taluñu ko di.
Bàyyil ba caméra bi jël la. Yes. Mais Yaas. Mais yow, est-ce que xam nga lan nga bëgg a may?
Ah.
Play Store, App Store. Balaa maa ñëw nga koy wax.
Oh, may la ko.
Waaw, waxal.
Waaw, mën ngeen télécharger application des médias sur Play Store wala App Store.
Non. Dégg foofu sama rakk jaa ngi nii taxaw.
Maa ngi nii de.
C'est pertinent.
Mën a sañ sa.
Mënoon nga maa jox lii nga sol de. Yére yi tilim tey moo tax ma génn fii ci mburoog sokola.
Lii de
Grand Siré.
Oui, grand.
Siré.
Grand. Oui, grand. Naka mu, ça va bien.
Oui.
Ça marche.
Siré, tey dafa mel na nga indaale xaalis nag.
Non, mais pourtant xaalis mais indee woon naa xaalis may doog a jóge fële, mais daanaka jeex na de, grand.
Daanaka.
Daanaka jeex na de.
Ñamal ma ci.
Waaw.
Alaaji Birahim Touré li
Ñu ngi ziar bu baax, El Hadj.
Le grand maire. Borom tëggee jëngi noonu.
Monsieur le maire.
Tey la ma jox ci couleur yi te ngeen waaye couleur yii boo leen gisee ma sol xam ne sama yére yëpp tilim ni.
Fekkoon maa ko sol de ca.
Sama fotkat bi ñëwul.
Marron bi.
Xam nga man moom njëgu blanchisserie moom.
Beige marron nga sol de, mbaaru da ngay waaj a génn yow it. Dem fële ca après.
Génn fa. Génn fa.
Yewwi Askan Wi dañ ko daa bëgg a Yewwi Askan.
Daa bëgg dem ca beige marron.
Daa bëgg jege Omar.
Est-ce que demoo ca beige marron?
Maa nga ca biir.
Yaa ngi fa.
Di Youssou naan maa nga ca biir. Non, man maa ngi ci Yewwi Askan Wi.
Ah, Yewwi Askan Wi.
Signé na moom.
Man coalition bi maa ngi ci biir askan wi. Xam nga Sénégalais yi démb dama gis am kuy commenté quoi, mu naan ay ndeysaan, xam naa ne Ahmed moom ndeysaan. Ma ne ko yow da ngaa juum. Dama ko wax, waxaat ko, wax chaque jour nga wax ko, mais Sénégalais yi moom xam nga rek lu nekk ak contexte am. Dañuy jaawale contrat professionnel ak contrat politique.
Dëgg la.
Ñaata yoon laa taxaw fii Bougane, contrat professionnel moo ñu lié, liggéey xëy wàcc, mu fay ma weer wu dee point. May def bu dëngal amee kilifa ñoom Birahim jubbanti.
Dëgg la.
Boo tardé leetar.
Waaw.
Boo dawee tey ko dagg salaire.
Waaw.
Ah, xam nga lii yëpp dund naa ko.
Ah, ñu ñëpp koy dund kat.
Ñëpp koy dund.
CNG.
Ça c'est le boulot. Mais lu jëm ci wàllum politique, kooku ku nekk ak sa gis-gis. Birahim mi sax kenn xamul fan la far. Pourtant am na ku mbokk fii, bu élection yi ñëwee dana ko ko jox.
Kan?
Fexeel ba nag ma ko jox Birahim mi.
En tout cas, pour mu leer ñëpp.
Campagne na la.
Mu leer ñëpp. Pour mu leer ñëpp. Du pouvoir.
Dégg nga, waaw, non non non, dégg nga loolu, dégg nga loolu yow yaa.
Comme bëgg nga xam fu.
Dégg nga loolu.
Dégg ko mu ne Pouvoir.
Dégg nga. Dégg nga loolu.
Yow booy voté ji, booy dem dañ koy yëgam, dañuy xam kañ ngay sànni.
Dégg nga loolu yaa.
Waaw.
Léegi nag gars yi yooyu la ñuy jaawale.
Waaye yow kii.
Lii liggéey la xëy ñibbi. Man maa ngi ci yeewu.
Noppil yow. Yow ñëpp xam nañ ni pouvoir nga bokk.
Dégg nga loolu. Voilà.
Arrêté, dama lay waxal de. Xam nga.
Waaw, jërëjëf.
Voilà, léegi yow foofa Foofa la damay laaj question ma koy tontu, muy wax ci kaw wax ji.
Wuy ma. Wuy ma. Ah, Non, daa am fii ku ñuy kii de.
mel ni li may wax da koo arrangé. Non non non, déedéet déedéet, yow may laaj ma lay tontu ngay wax leneen. Yow yaa ma ko laajoon fi te kii dafa mel ni dañ koy yónni.
Kan?
Yaa foofu.
Kan? Dañ
Parce que moo ma fi laajoon keroog question.
Ah waaw, baax na.
Il y a 2 mois. Moo ma fi laajoon même question. Yaakaar ni bu ma ko laajee ci plateau bi damay ne ci xat-xat. Ma ne ko man bokkuma Gëm Sa Bopp. Ba may créer mouvement Gëm Sa Bopp amul. Bokkuma fa. Fi ma bokk ak Bougane mooy des médias. Liggéey weer wu dee fay ñibbi. Def say analyse, say wax revue de presse comme ni nga ko doon defee. Ca télé ba nga jóge, bu jeexee ñu takk suñuy bagage ñibbi.
Mais am ngeen convergence.
Man nag kenn yónniwu ma de.
Mais am ngeen convergence d'objectif, je veux dire.
Politiquement bokkuñ dara. Fa ma ne jógee na fa dem na, maa nga fa. Mooy yeewi askan wi, il faut ñu yeewi leen. Ma dem wala ma continuer.
Lu la neex defal.
Terminé yéen a kaay ñëwal ñun ci Bougane tekkee ko, il se détache. Day Yewwi Askan Wi génn na fa parce que njiital Gëm Sa Bopp dafa ne du samay kàddu, du samay kàddu de. Li may wax nii journaux yi ko bind.
Ñoo ko bind moom.
Voilà, teewoon naa fa, teewuma fa. Man daal la ma fa fekke waxuma ko. Li journal wax la dégg mi ngi. Ousmane Sonko nee nañu réunion bi benn instant dafa mujj quitté gedd salle bi dem yoonam. Bougane Gueye Dany ngi nii, gis nga ko nii, dégg mu gis ca ndaje ma yoo xam ni waxuwul defuwul, mu takk ay bagaasam fas yéene dem ci élection yi moom kese. Waaye xaaf ak ñi mu àndal ni lee fexe nañ ba indiwaat Ousmane Sonko. Dégg nga loolu ginnaaw ba Bougane Gueye Dany demee Pastef PUR ak Taxawu nag moom fi mu nekk nii li ñu leen di tuumaal mooy ay mbirum jaay doole, wàllum dictature, dugg na fi génn fi. Réew mi quotidien nañu du ñoom dong de. La dal waa yow moo dal waa Benno. Déggoo ma de seen waaw mu ngi nii bakkan ci xottu gerte comme Dieyna Baldé en sursis. Coalition yi fu ne loolu lañ dund. Le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci roi bu usuwee ngi nii naqarlu na nag manifestation yi fi xewoon, relation digganteem ak MFDC, kuréelu fi ci diwaanu Casamance. Le mandat yéene kaay nañu wane na ginnaaw. Bougane tourne le dos à la coalition.
Il a tourné.
Le dos nii la def gars yi. Eh, jël ma direct. Voilà. War na leen dox te nee na moom ak coalition dañuy dem ci élection locale yi.
Waaw.
Mooy waa gëm sa bopp. Le journal bi wax la ah l'observateur tey ñëwul. Ah Macky dee ngi renforcer le contrôle des ministres. Macky naa ni moom renforcer, rappeler.
Invité.
Wuy ma, wuy ma.
Invité.
Réitérer, invité, tape sur la table. Mettez Toto. Toto tape sur la table. Kii non Macky Sall yi. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci faux passeport diplomatique. Ay yaas.
Waaw.
Coow li ay miiru ñu ngi nee nag amul benn député bu bokk ca ñoom Benno Bokk Yaakaar ñu lay protéger. Gars yi ne ko kon bu yeboo nag Boubacar Biaye ak Mamadou Sall Benno Bokk Yaakaar ak maire Sadio Danfakha bu yeboo ñu waajal seen bopp. Parce que ñoom la kii di Alaaji Jaaji Condé moo leen takkal. Mi ngi nii bañ demee këram Cambérène perquisition fa lañ fekk ay bagages. Waaye coow li du loolu de. Nee nañ am na benn journaliste bu jigéen bu siiw.
Journaliste.
Jigéen. Waaye du yaas. Waa kay waaye.
Man damaa dem fenn sax nag ii.
Wuy ma, wuy ma.
Sama passeport sax jeex na.
Wuy ma, wax ne da nga tukki de te bul ne siiwoo.
Non, man dew ma.
Du yow rek, du yow dégg journaliste bu siiw boo xam ne moom it.
Man de siiwuma.
Mbir ma takk na ca ni ruba.
Télé ba rajo.
Déedéet, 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 du ma Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci Bamba Fall.
Précisé wul.
Télé.
Ak Cheikh Ba.
Jigéen.
Danañu xeex a xeex a xeex ba dugg boîte vocale ñoom ñaar ca Médina. Médina day tàng lool. Laa seeni kaay ñëw ak ñun ci tourisme bi nga xam ne mi ngi sukuraat. Yaas, corona bi li mu def tourisme bi doy na waar. Hôtel yaa ngay tëj.
Ñu ngi koy yëg ba tey de.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci Bougane Gueye Dany, kilifteefam di wàllum leadership am moom la bëgg a imposer ci opposition bi. Bu mu ko forcer rek naturellement tempo tempo. Dakar Times ñëw ak ñun ci wuy ma. Bu baaxee ma dem de. Ma ko ne.
Continuer.
Ma ko 30 milliards. Plus de 30 milliards. Jënd ay matériel d'espionnage. Man ay président yoo xam ne yëddu seenu askan dong lañ fa nekkee. Danga la koy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Journal bi nee na matinalu Ahmed Aïdara yaa ngi nii alias 2A. Bat le record. De tous les records. Tàccu leen waay. Tàccu leen.
Fu ñu ko bindee?
Fu ko bind? Merci.
Non, non, man may daf may xeex.
Non, Non, Yacine, des fois bu fi nekkul Mame Mbaye moo ngi assuré de.
Yaas.
Merci, merci, merci à Dakar Times. C'est vraiment gentil, hein.
Oui.
Oui.
Nee nañ yaay yëngal jamono.
Mais 2 ans.
Waaw, dëgg neexul na.
Ahmed Aïdara.
Ah, Ahmed Aïdara 2 ans.
Aïdara mooy 2 ans yow.
Waaw, dëgg neexul.
Dëgg neexul quand même.
Oui.
Non mais ay Siré nag ku ma contre la.
Non, non, non.
Nee na demal yeneen télé ci boppam jegewuñu gars yi waa 7h30.
Aywa.
Déggoo ma de. Mi ngi nii. Nee na demal Facebook wala YouTube. Record boobu amul. Waa léegi xam nga luy tool yi. Fa la journal bi dóoree question. Nee na waaw bu nekkee maire ana ku leen di sëtëral.
Ba màggetee ku bëggal xale yi.
De doo xaw ma de. Direct mais Albert Royer ginnaaw jafe-jafe mais Dantec wàcc na. Nii kër waa kër docteur miir yi yaas ak matériel bi ne ci biir ak miir tabax yi ñoo gën a feebar nit ña fay ñëw di faju.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Alerte yéene kaay ñëwal ñun ci Bougane ngay wane boppam. Annonce la couleur Ne opposition baa ngay tas ne tasar. Mi ngi nii. Barthélémy Dias nag nee na askan wi àjjuma wàcc leen ci mbedd mi. Wàcc leen. Yéen la ñuy xeexal, wàcc leen. Dund gi dafa seer. Ay, dund gi dafa seer. Dégg 24 heures, Mamadou Lamine Diallo nee na ceeb bi, diw bi, suukar si. Macky, quand il venait en 2012 là, lan la waxoon?
Da koy wàññi.
Ana mu tey? Nee na inondation yi, nee na building bi. Sa waay li mu tudd fi, sëy ba tas na, le divorce entre Yewwi Askan Wi ak njiital Gëm Sa Bopp. Xalam di ci jaay barke bay ay borom. Waaw, Alaaji Malick Guèye moom sëkk yi Maodo Ndiaye rax ma nekkee ca Kaolack, moom la Malick Guèye mii di attaqué. Màggal gi nag jàpp nañ ko. Waaw, màggal Sëñ Tuubaa gi.
Mooy Actualité phare.
Ah.
Mooy actualité phare.
Le 26 septembre.
Incha Allah.
Le 26.
Màggal gi, màggalub Xaadimu Mustafaa gi.
Yàlla.
Incha Allah.
Jàpp nañ ko 26.
Incha Allah.
Ah, ci weeru septembre.
Incha Allah, takk jóg.
Ba pare sax, date bi 26 septembre.
Waaw.
Bu ñu ko xoolee bu baax ci archive yi.
Waaw.
Am na date bu muy symboliser, am na lu muy symboliser ci yoonu murid quoi.
En fait, c'est le 27 septembre ci la ñu inauguré mosquée bi di Massalikul Jinaan.
Waaw.
Ah, ok.
Septembre boobu. Le 5 septembre tamit.
Non, Siré, da nga am xam-xam nag. Vous suivez l'actualité là.
Non.
Non, Siré. Non, Siré, da nga am xam-xam. C'est que nag waroon nga maa laal dara tey ma ñibbi de.
Le 27 la. C'était
Comme xaalis bi jeexagul.
Non, dafa yor, dafa yor. Dama xam ne dafa yor moo
Non. Waaw, léegi ñaanal leen ma gañewaat beneen appel d'offre rek.
Ah, kon nga woon.
Ah.
Kon nag ñoo
Waaw, moo ko yóbbu woon.
Waaw, non, dama woon benn mission consultant de l'autre côté quoi.
Appel d'offre bi daf koo yóbbu woon.
Kan moo ko yóbbu?
Moo taxoon mu jël vol dem.
Mais Siré, yow nan ngay amee say yëf tamit doo ñu sédd yow?
Non, yéen Tabaski bi jot ngeen dem
Dem Maroc.
Non,
jël seen affaire yi dem bàyyi ma.
Le maintien de Siré Le maintien de Siré là ci plateau yi, man dootuma ci d'accord, dama koy signer sous réserve.
Jëli seen i xoo ak
Ndax la du sédd.
Non, parce que benn li ma wax neexuma mooy les couleurs. Ñaar, ni mu doxalee ci mission bi neexuma. Xaalis bi mu lekk neexuma, muy ñett. C'est le nom, le logo ak
L'argent.
L'argent.
Les couleurs.
Mais
Les non, couleurs, les couleurs de l'argent. Ñett yaa ngi nii léegi nag. Man sa nekk fii sous réserve.
Léegi man dama lay jaxase.
Léegi sa demande à la salle.
Léegi dama lay jaxase.
Déedéet, déedéet.
Askan bi. Askan bi Ahmed Aïdara ñoo ñëwoon syndiqué di laaj ay xoo ay gino, ma dem jënd sama buum takk sama portable.
Siré,
Ahmed Aïdara dem jëli ay xoom ginoram daf may bàyyi lekk ko. Noonu la fa demee, xoo yi ñu doon coow fii yëpp, Ahmed dem na jëli ko dem ko Bàyyi ma.
Man je signe sous réserve. Dégg nga loolu te du ma ko retiré. Bu leen neexee nag ngeen génnee ma fi.
Déedéet, duñ la fi génn.
Non, da ngeen naan waaw wala ma dem.
Déet, déet.
Non. Waaw.
Déet, taxawal rek.
Waaw, bul dem.
Je tourne le dos au plateau matinal.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara, merci Mamadou Fofana, merci Siré Sy.
Merci, merci.
El Hadji Mansour Diop day daal di ñëw ànd ak Birahim Diadji Touré ak Mame Mbaye Ndiaye ci xibaar yi, incha Allah.